Baax a baax di am contentement ak mbégte jano génn chaque jour, waaye lii gën a neex moo di leen jukkil li gën a fës ci xibaaru làmb. Waaye laata loolu nag damay daal di nuyu ki ma fegool di Mbaye Babacar borom Jurbel, daal di ko nuyu, bàyyi ko mu nuyu internet yi. Mbaye, nuyu naa la.
Jërëjëf Ajaratu Ndeye Mbacke Diop, maa ngi lay ziar ci weeru koor wi. Macha Allah, sa kaala baax na, sa muuraay baax na. Ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal weeru kooru jàmm, di ñaanal suñu mbokk internet yépp ak ñi nga xamante ne bii ñi ngi ñuy seetaan à travers Leewtoo TV. Yàlla dafa ñëw weeru kooru jàmm te lépp lu ñu woor yàlla na ko borom bi nangu.
Namoon nan la, foo nekkoon?
Wallaay maa leen rawoon, nekkoon ci ay bagage rek, mais alhamdulilah fi mu toll nii ñi ngi sant yàlla bu baax.
Kon Mbaye is back wala Mbaye de retour ci nag daa mel ne sadaax ci journal suñu làmb. Ñoom nag bañ xëyee ci xëtam mu njëkk, kañ xëyee na di Père Max Mbargane, moom nag mu ngi hausse le ton. La muy xam ne ci journal bi mooy kii di Siteu poulain di phénomène ba ca Lamsar, nee na moom Siteu yabu leen. Lan moo tax moo ko, Mbaye Babacar?
Li tax mu wax ko, ndaje la ñu amaloon foofu ca Caaroy samedi bële passé. Père Max Mbergane nag, ku ne xam na ne moom mooy manager champion bii ñuy wax Siteu le phénomène de Lansar. Nee na Siteu yabuñu, xam na li ko war ci digganteem ak ki nga xamante ne bii mooy Papa Sow. Li ko ci war du lenn lu dul victoire, li ko ci war du lenn lu dul gagné ki nga xamante ne bii moom mooy Papa Sow, parce que supporters yi ak amateurs yi loolu la ñuy xaar ci moom. Te it nee na Siteu combat bi li mu ci laal ci ay millions mësu koo laal ci benn combat. Dëgg la nag, nanguwut a wax ñaata ñaata millions lañ leen ci fay, mais nee na daal mi ngi ñuy xamal ne combat bi li leen ci fay daal mësuñu leen koo fay ci benn combat.
Kon nag jot na pour Siteu tooylaat ngeen bi ba mu tooy.
Ma nga noonu.
Ba léegi nag ka wax lam jot nag ci combat mooy combat mën naa ne cachet bi gën a mag ci cachet mais moom may Tapha Tine di géant bu Bawol. Moom ndax mu ngay xam ne digganteem ak Balla Gaye numéro 2 laal na 75 millions, Mbaye Babacar.
Nee na cachet boobu moo ëpp ci li nga xamante ne bii mooy ay cachet min ko fay ci làmb ji. Digganteem ak Balla Gaye 2 la woon, 75 millions lan ko ci fayoon. Loolu kàddu yooyu mi ngi ko yëkkatee fële ca plateau bu 2STV. Ki ko invité woon mooy suñu papa El Hadj Bekkaay Mbaye bu 2STV. Waaye yemul foofu, la mu fa xamle mooy Bombardier ñemewu ko, tapet la ba pare ñemewut a jàkkaarloo ak moom ci li nga xamante ne bii moom moo di MMA. Nee nag ma promoteur bii ñuy wax moo gét milliardaire ba nekk fële ci États-Unis d'Amérique, nee na proposé na ko ki nga xamante ne bii moom mooy ay adversaire ci MMA bi, mais nee na Bombardier daal bokkul ci ñi nga xamante ne bii ñeme na ko. Mais nee na combat ak Eumeu Sène, promoteur yu bëri fi mu toll nii ñu ngi koy démarché pour taxawal combat boobu nga xamante ne bii combat jànk la diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène. Bu taxawee nar a nekk combat bu neex tamit, ndax amateurs yi ñu ngi koy xaar.
Mu nar a nekk combat bu neex. Moom mee di géant ba ca Bawol nag nee na moom bëre ak Eumeu Sène moo ko gënal bëre ak ki nga xam te mooy Lac de Guiers numéro 2. Ba léegi nag ñu ñëw ci carnet rose ba ca làmb ja, mën nañ ne ki nga xam te ne mooy Rëg-Rëg nag, xale ba ca Caaroy, daal dinay jël soxna ni ki dimanche.
Nee na ciix benn Gambien ba nga xamante ne bii ñoom ñaar ñoo bokk nekk foofa ca Dubaï, moom la takk def ko soxna. Démb la ñu fësal li nga xamante ne bii mooy boobule xibaar. Gambien bi nag foofu la nekk ca Dubaï. Rëg-rëg tamit foofu la ko gisee ca Dubaï. Ñu leen di ñaanal rek xanaa seen sëy bi nekk sëy bu neex, ndax xam naa sëy bu ñu takkee Dubaï yéen ñaar, ki nekk sénégalais, ki nekk gambien, lune de miel ba moom macha Allah kenn warut a laajte na mu war a def.
Dana neex loolu. Leen fàttali ba léegi cérémonie ma nag ca Gambia la amee, dëkk xale bu jigéen ba. Ba léegi nag ca lañ jëm. Ki nga xamante ni mooy Franc nag la ñu xamle moom lañ jox favori devant Sokh. Ka ko wax nag di coach Sénégambia ba, Mbaye Babacar.
Mangoone Diouf lay wuyoo, moom coach écrit Sénégambie. Nee na ki nga xamante ne bii moom mooy Franc moom mooy favori ci boobule combat war a am incha Allah le 19 juin foofu ci arène nationale. Mais nee na nag soq ñàkku ci ay sens, ndax su bëggee génn ci boobule combat warula sori adversaire am bi nga xamante ne bii moom mooy Franc, war na koo jege, empêcher ko ngir Franc def li mu bëgg a def. Te nee na tamit Soq warul nangu combat bu yàgg digganteem ak champion bi nga xamante ne bii mooy Franc, def lu nekk ci bëre simple.
Lu ci mën a am daal, combat boobu dana nekk combat bu méttee métti métti. Ka nekk ci ay situation yu métti nag di jam ceeri, moom nag la muy wax ci ay dëggam ci biir suñu làmb, nee na nag moom li nga xam te ne mooy tukki daal di dem muur muur ji génnee ko ci ay solution, Mbaye Babacar.
Ndax nee na fi mu toll nii dàqul bàyyi làmb ji, màngaan dem bitim réew wuti li nga xamante ne bii moom mooy koom. Ndax nee na li ko waral ay adversaire am, promoteur yi, adversaire yi ñu koy proposé Arrangé wu ko, te moom adversaire yi mu bëgg a bëre ñoom nanguwu ñoo bëre ak moom. Loolu daal moo tax mu yëkkati kàddu ci biir journal bi ne fi mu toll nii dàqul bàyyi làmb ji dem fële ca bitim réew, daal di màngaan, daal di xool nu gafakaam gën a diisee ci wàllu koom-koom.
Mbay nag jam neextuta combat de, ay loxo la yor moom loxo yi comme
Waa jam waa day loxo ya de comme.
puso machine.
Non, sa machine kay waaw, moom loxo ya daa gaaw, macha allah.
Fu mu dal jàmm du fa am.
Mais nag day bàyyi dóor bi su bëggee adversaire yi commencé waat di ko jël.
Ah, bu bëggee combat. Jam wàññi loxo bi.
Ndax mbër yi dañuy teggi.
Wax nañ dëgg nag, ah, fu mu gën a néewee rek daal di fay jaar.
Waaw, dañuy teggi. Li naan golo moo la gën a xam garab ga am ay dëkk. Mu ngi noonu, looloo ci nekk.
Ca noonu nag drapeau du chef de l'état bi édition 2022, ca noonu nag kañ njëkk a gis ñi am yaakaar ne ñooñu duñ leen gis ci làmb ja tey jii nii, di général Malika, ordinateur, Libidor ak Ganja Fama.
Ñooñu nekk ay mbër ya nga xamante ne bii dañoo tàmmoon di leen gis ci tournoi boobu di drapeau du chef de l'état. Muy ordinateur, Gandia Fama, général Malika ak ki nga xamante ne bii moom mooy Libidor bu Thiès kaay. Suñu làmb dafa ñëw tey ne ñooñu du ñu bokk ci drapeau du chef de l'état bi war a am fële ca Kaolack diggante le 6 ba le 8 mai foofu ca diwaanu Njaaxem. Nee na Gandia Fama moom li ko empêché mooy rakku papa moom moo génn àdduna fële ca Espagne, mais ordinateur ak général Malika ak ki nga xamante ne bii moom mooy
Libidor.
Libidor, ñoom tamit du ñu leen gis ci boobule compétition. Suñu làmb nag ñëwal nañu ci programme bi ni muy déroulé foofu ci diwaanu Njaareem diggante le 5 la drapeau bi di commencé sax, le 5 ba le 8, parce que nee na le 5 mbëri daañu ñëw def visite médicale ba pare ñu daal di leen PC. Bu ñu leen PC ba noppi, ci le 6 bi ci la ñuy commencé lii di cérémonie, ci la ñuy amal cérémonie d'ouverture bi. Catégorie par équipe ci la ñuy bëre. Le 7 ci la ñuy bëre par catégorisation. Nit ku nekk ka nga tollool nga bëre ak moom. Bu ñu jógee ci le 7 ba léegi ci la ñuy amal li nga xamante ne bi moom mooy open bi, du lu bees ci làmb ji. Le 8 nag ci la ñuy amal demi finale yi ak finale bi. Loolu moo nar a am foofu ci diwaanu Njaareem, sama dëkk, incha allah, le 5 ba le 8 ci drapeau chef de l'état.
Sa dëkk lay amee incha allah, waaye li amee fii ci Ndakaaru, ki nga xam ne mooy Lac de Guiers numéro 2, Bombardier ak Modou Lo lañ leen di xamal nag ñu ne ces lutteurs de moins en moins vendables. Lu tax ñu wax ko, Mbaye Babacar?
Bokk na ci mbër yi nga xamante ne bi jamono bii ñoo gën a naqaree jaay. Ndax bu ñu xoolee Lac de Guiers ak Bombardier, nekkuñu ay mbër ya nga xamante ne bii dañuy mobiliser. Nekkuñu ay mbër ya nga xamante ne bii dañuy andi ay supporters yu bëri ci làmb ji, te promoteurs yi, wax dëgg yàlla, dañu bëgg buñ la tëggee nga andil leen li nga xamante ne bii mooy mobilisation bu am doole. Wante tamit dañu bëgg buñ la tëggee sponsor bu ñu fëgg sa bunt nga gaaw d'accord ci sponsorisé seen ay événement. Mais nee na contraire ba nag xaw na am ci diggante ak seen diggante ak ki nga xamante ne bii moom mooy Modou Lo, ndax Modou Lo day mobiliser, day andi mbooloo, mais mbër la ma nga xamante ne bii depuis mu jël dara, depuis mu jël couronne roi des arènes bi ba léegi gisuñu ko mu bëre, ndax combat ak Ama Baldé boobu ba léegi mënagul a am.
Couronne bi. Ca loolu nag ka mënagul am combat ba léegi nag di Modou Anta bu Thiès nag, toujours au frigo, Mbaye Babacar.
Mu mel ni léegi ba léegi moom mu ngi toog, ngembam gëj naa tooy ba mu bëre ak ki nga xamante ne bii moom mooy Diène Kayre bu suñu papa Boy Kayre. Diène Kayre daanoon ko ci combat boobu amoon fële ci arène nationale. Boobu ba léegi bëriwul. Nee na nag moom pare na pour bëre, mais adversaire yi nga xamante ne bii moom la bëgg tamit nanguwu ñoo bëre ak moom. Mais nee na daal promoteur bu ko dox si pare na ngir duggaat ci li nga xamante ne bii moom mooy làmb ji gannaaw ba mu ci jëlee defet.
Ba léegi nag ñi di sant ci li nga xam ne mooy drapeau du chef de l'état, retour de la compétition open, Mbaye Babacar, ñu dellu si waat ci.
Mu mel ni open moo dellusiwaat ci li nga xamante ne bii moom mooy drapeau du chef de l'état. Open nag buñ ko waxee moom mooy jaxase, mélangé, nekkul par catégorie. Xam nga drapeau chef de l'état dañu tàmm bu ñuy bëre par catégorie la ñuy boole. 86 86 lay bëreel, 100 100 lay bëreel, 76 76 lay bëreel. Mais drapeau bi ñu andiwaat nag open la. Open li ko commencé 86 ba 100 ba plus de 120, ñetti catégorie yooyu la ñuy boole ci benn tournoi. Ñoom ñett ñooñu ñu jëflante.
Comme lutte simple rek.
Waaw, lutte simple. Ñoom ñett ñooñu ñu jëflante ci benn tournoi. Loolu nekk la nga xamante ne bii tamit lu ñu andiwaat la ci drapeau chef de l'état, mu nekk innovation bu bees tàq.
Mu mën a may sens mbër yu bari ñu mën a dellu si waat ci biir.
Waaw, parce que buñ la éliminer ci sa catégorie wala ñu éliminer la par équipe, yow su fekkee 86 nga wala 100 kilos wala plus de 120, di nga am possibilité bokkaat ci open bi.
Racheté waat.
Waaw, mën a wane sa bopp.
Ca noonu nag kii di Paul bu Daaru ak Xeeru Ngor numéro 2 na ñoom seen combat ba jàpp nañ ko le 5 juin bi ñu jëm incha allah.
Le 5 juin bii ñu jëm, ki ko taxawal moom mooy Jibi Ndiaye. Arène nationale la koy tëggee incha allah.
Paul bu Daaru ak Xeeru Ngor nekk ñaari espoir ci làmb ji, nekk ay xale ya nga xamante ne bii am nañu cër, am nañu dayoo ci làmb ji. Mu nar a nekk combat ba nga xamante ne bii tamit amateurs yi ñu ngi koy xaar, nekk combat xele, ñu nar cee gis combat ba nga xamante ne bii tamit combat bu gaaw lay doon. Parce que ni ñu koy waxee, combat xele warul bëri calcul, warul am round d'observation, arbitre dafa war a souffler rek ngeen bëkkante, jëflante, ku daan ku daan jël.
Lamb xale de amul xalaat moom, waaye kii ñu bëgg mu xalaat bu baax a baax di Lac Rose, moom mi nga xam ne war naa bëri fee ci arène nationale. Lañ koy wax ne défi ba mu war a lever, maanaam mobilisation bu ama am doole, Mbaye Babacar.
War a andi mbooloo mu baree baree bari ci combat bi nga xamante ne bii moo war a dox ci diggante Ama Neex ak Lac Rose. Ama Neex ma nga nekk fële ca écrit lébu gi nag, nee na suñu làmb nee na Lac Rose li ñuy xaar ci moom mooy mu andi mobilisation bu am doole, andi mbooloo mu bari ci boobule combat, ndax gëj na ci làmb ji te bu ñëwaatee dafa war a wanewaat boppam, won amateurs yi, won axlu làmb na fa mu nekkoon ba léegi jógu fa, bien vrai que gëj na ci làmb ji.
Ayca, mu ngi noonu na xale NGB bala noonu la ñu def rek. Loolu moo nekkoon di gën a fas xibaaru làmb. Mbay la tàggatoo.
Li may tàggatoo xanaa di jaajëfal ñëpp ñi ñu doon topp ci Leewtoo TV, di jaajëfal sama xarit nag Serif at Xaana Fall, borom mouvement ADCAF, di préparer li nga xamante ne bii moom mooy lancement mouvement boobu noonu, incha allah le 6 ak le 7 foofu ca diwaanu Njaareem. Serif di sama rak, di sama xarit nag, di sama doomu day, di nit ka nga xamante ne bii xale bu am jom la, lépp lu mu mën di am guddi bëccëg Jurbel la koy andi, di nit ka nga xamante ne bii tamit ni ma koy waxee, ku mu tane ku nekk dimbale na la. Incha allah le 6 ak le 7, période drapeau chef de l'état bi lay doon foofu ca Jurbel. Serif at Xaana Fall di woo population Njaareem yépp ci mouvement boobu mu fas yéene lancé. Leen dig daje incha allah bu ci yàlla àndee suba ci beneen revue de l'arène.
Balaa may tàggatoo, damay daal di dugg ba Cambérène 2, fekk fa famille Diop bi, di leen jaale bu baax a baax seen doom waaye seen rak, seen xarit di Ndeye Maguette Diop. Damay daal di jël jaal bi daal di koy teg ci loxo Fatoucha, naan ko muñ leen, lu metti jaam lay dal, bu yàlla bëggee ñëpp ñooy ñàkk. Ñaanal ko rek moom le mi fi bàyyeekoo vendredi, ñi daal di koy jébbal boromam, lim fi mu jëm gënal ko fa mu jóge, suuf sedd ci kawam incha allah. Noonu laay def, jox na dig daje ëllëg incha allah ci Leewtoo TV, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.